Ca meeting ba dimanche la Ousmane Sonko jël kàddu gi nag, lam fa wax nag am na loo xam ne dafa surux rëcc ba fi mu ne nii nag lay doog a génnaat. Nit ñi nag di ko metti lu bëri foofee ca dëkk ba, ñoo xamante ne nii kàddu yi jam na leen, muy li mu ne nag xaalis bu ñu sàcc dugg na foofee ca biir dëkk ba. Moom Ousmane Sonko, xaalis bu fa tuuru bu baree bari bu ñu sàcc, ñu déglu ko.
Fan yii xaalis tuurootu ne Touba nag, xaalisu réew mi rek la, xaalis bu ñu sàcc la. Xaalis boobu jagleeluñu ko politique, waaye xaalis tuuru na fii Touba. Loolu laa ne ñàkk xam baaxul. Ña ngay sillonné rek, amu ci kenn koo xam ne donn na xaalis, donn na alal wala liggéey na ko ba ñu ne kii am na ay milliards. Man li ma gën a soof ci mbir mooy ñun li ñu doon xeex yépp ne dañ ko fi jële, tey la waalo gën a ay.
Mu ngi noonu kon, yooyu kàddu nag moom bëri na ñu mu metti ba tax sax ki nga xam ne mooy Serigne Modou Bara Dolly Mbacké moom ni fas naa yéene porter plainte Ousmane Sonko, ndax loolu nga xam ne wax na ko dana leeral xaalis bi fan la jógee ak kan lañ ko jox. Mu ni loolu nag moom mi ngi bokk ci sàmm ndonoy mag ñi, nga xam ne nag kuréel la goo xamante ne ni ku gàkkal dëkk turu kilifa diine ñu jóg ñoom taxaw janoo ci ak yow. Ñu déglu ko ci jog ci micro Pape Balla Gueye.
Moom la président Ousmane Sonko di président bu Pastef wax ca mu wax ko ci cadre politique, wax ko ci cadre wàllu en tant que président Assemblée nationale, wax ko ci en tant que premier ministre bi mu ko nekkee, lu développé Touba, lu yokk Touba, luy dooleel Touba, lu wut liggéeyam ndaw ñi wala loo xam ne nii luñ war a liggéey ci yoon yu yàqu yu Touba la. Da ko wax ci cadre politique. Foofu nag ñun ñuy tontu, duñ ko tontu ci cadre politique, dañ koy tontu en tant que petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñun ñi nga xam ne it dañoo nekkaat jiite li nga xam ne mooy nonoy mag ñi, di ko aar ci côté yépp. Loolu nag bi mu ko xamee ne wax na wax ci ñaaw jooju, liñ war a jëkk a laaj mooy xaalis boobu fan la dugg ak ci ñan lañ ko war a mën a jox, ñooñu ñu war leen a woo ci yoon. Moom mi nga xam ne it wax na ne ay nit a ko sàcc, ña ko sàcc moom ci jëmee boppam mu wax ñan la, ñooñu it ñu woo leen ci yoon. Ndax nag doy na. Liñ fas yéene def incha Allah rabbi bu sodee danañ jël ab plainte jébbali ko procureur bu Mbàkke, ndax Mbàkke la ko waxee, pour wane ne ñun petit-fils yi danañ jëkk xeex loolu, défendre loolu ba yoon ak loo mën a yor ci réew mi, bu la yoon woowee da nga leeral, moom mu leeral lii xaalisu sàcc boobu ñan ñoo ko sàcc. Parce que mun ñoo continuer ci nii nit continuer ne ci réew mi di ak sa gor yi di leen taxal ba pare yoon di woo ñëpp ca moom yoon du koy woo.
Mi ngi noonu kon nag di kàddu Ousmane Sonko yu mu yëkkati woon na foofee te mu mujj fa jur coow ca Touba Mbacké. Politique ba léegi ak Jegaan Sène, njiitu URD, nee na ñoom seen parti du seey ci biir coalition parti bu bees bi nga xam ne moom la coalition Diomaye président fas yéene taxawal, Bassirou Diomaye Faye fas ko yéene jiite. Waaye nag mën nañoo ànd gunge ko ci li nga xam ne nag moom mooy mission. Waaye URD parti bu mag la boo xamante ne nii ki ko fi bàyyi dafa amoon lu mu ci niseroon, mu doonoon mébétam, te loolu ba léegi ñu ngi ci. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan moom Jegaan Sène.
Bon nag Diomaye dafa di koo xam ne suñu devoir mooy ñu bañ ko yàqal. Voilà, donc ñu soutenir ci luñ mën.
Mais yéen ci ni ngeen koy soutenir, ndax moom li mu woote mooy na ñëpp ñëw ànd ak moom ci parti bu bees, ndax URD da ngeen koy seyal ci parti bu bees boobu?
Non, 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 kooku nag ligne rouge la. Moom duñ fa egg. Suñu URD parti historique la. Je pense que ñu fi jaar bëri nañ lool. Ñu liggéey ak ñoom, ñu yor seen parti, ñun ñu yore suñu parti. Mais bu dee élection ñun ñëpp ñu ànd, ku ne lu mu am mu indi ko. Voilà, donc boobu liggéey effectivement je pense yàgg nañ ci, mais bay sa parti ñëw ci parti boo xam ne dañ koy créer comme ça, kooku ñun ñu ci ànd évidemment. Mais encore une fois suñu disponibilité yàgg nañ ko wax te ñëpp xam nañ ko. Xam nga boobu parti kañ la ñuy insister jóg di wax président il faut mu am parti depuis le mois de juin 2024, te am na ay kilifa yu may jël ma dem.
RFM, rajo askan wi.
Grève liggéeykatu Senelec yi dootul mujj am, bàyyi nañ ko nag gannaaw ba nga xamee ne daje nañ tey ji ak ministre bi leen yëlëf di Abdourahmane Diouf, ministre du pétrole et des énergies. Moom nag bi mu toogee ak ñoom, ñoom nag fa ñu ngànkoon ni nag danañ leen fay seen prime boobu la leen ni kon gouvernement bi mujj na d'accord ak ñoom ci loolu. Ci loolu nag la ñu déggoo ba tax nag ñu daal di teg grève bi kon fi suuf, gouvernement bi di continuer di leen fay ci bénéfice yi ni mu ko daan defee. Senelec moom nga xamante ne nii ci geneen wàll daal nay leb borob 108 milliards boo xam ne marché obligation bu Luxembourg la ko lebee. Wax ci yeneen i liggéeykat yoo xamante ne ni ñoom seen xol seddut, muy ñi nga xam ni ñooy xëy diggante poste Médine ak rond-point Sam. Ñooñu nag nee nañu liggéey yu ñu fi tàmbali ngir JOJ yi, liggéey bi diggante su gàtt la waaye yàggaay bi moo jéggi dayoo ba tax nag clients yi mënatuñ faa yegg si. Loolee nag tey ji lañ ci woote woon am ndaje ak taskatu xibaar yi nag ngir di leen ci soññu yàqal gu bari loo xamante ne ni mi ngi leen koy yàqal ci seenum koom. Abdou Aziz Diop mooy président commission, Abdou Aziz Diouf mooy président commission sociale UCOTEPS, noonu la seen kuréel gi tudd. Ñu déglu ko ak Salimata Aw.
Boo ko liggéey bi commencé ba léegi, sentir nañu képp koo xam ne yaa ngi liggéey fii, moo xam père de famille nga, moo xam employé nga, moo xam ne moo la doon li nga doon gagné mënatoo koo gagné. Et puis accès bi nga xam ne population bi mën na doon am pour mën a dugg ci biir marché bi wala mën a jaar ci kaw Blaise Diagne bi, amuñu ko. Teg ci moo tamit liggéey bi, ñoom ni mu woon a informé dafa des, parce que chantier mel nii, yaakaar naa soo koy defar war ngaa mën a ñëw jox commerçant yi nga xam ne ñoom la concerné, wax leen chantier bi lii lay commencé, fii lay yem, pour ñoom ñu xam ñu mën a préparer seen bopp. Ci am lañ mooy xëy ñu ñëw dañuy commencé. Boobaa léegi xamuñu fan la ko xam ne fan la commencé, mais xamuñu fan la yem. Te vraiment ay loraange yu bëree bëree bëri la mu jural, loraange yu bëree bëri la mu jural. Te loraange yooyu bokk na ci léegi marché bi amatul sécurité. Travaux yi tax na fii saltewaay bi foo ko nag passé na ko. Looloo waral nag suñu daje ñi ñëw toog xool nan la ci état bi mën a saafara te leen meilleur délai vraiment travaux yi mën a àgg jàmm, ñu delluwaat ci jàmm. Li ko def nag constaté wul benn liggéey boo xam ni concentré na ville Médina ci aménagement bi ñuy def. Vraiment ku xam kii xam ne bu paree lu rafet lay doon, lu am njëriñ lay doon pour Médina. Informé bi nga xam ne moom la ñu woon a informé pour ñu jël suñu matuwaay, loolu amuñu. Loolu waral nag ñu wootee ndaje mi pour xool bu ñu fi jógee yan solution moo ci war a am pour vraiment ñu accélérer liggéey bi, pour liggéey bi mën a àgg ñu ko bëggee, ñu mën a delluwaat suñuy activité ñu ko bëggee.
Mu ngi noonu kon wéy ci xabaar yi ak Koungheul, ña fay bay mbayum lujum, ñoom ñoo wax ni nag dañ leen a war a mën a yokk doole ba nga xam ne nag bu ko defee lu ñu soxla rek mën a jóge ci département bu mu mën a doon. Loolu nag moom moo tax nag ñu ni dana aaja nag ndox mi niñ ciy jotee, gouvernement bi jàppale leen ci ak ay financement yoo xam ne moom mooy yi war ba itam lu ñu bayati daal di ci mën a jublu ci transformation locale bi. Moustapha Ndaw mooy seen porte parole, ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Aliment bétail bi nga xam ne moom lañ leen di jaay, ñu ngi koy jëlee ji Mali gee. Pourtant mën nañoo am usine dëwlin boo xam ne da koy liggéey. Gerte gi nga xam ne moom moo koy defar, fii lañ koy béyee. Léegi usine boobu bu fi newoon tey, doomu Koungheul duñ ci jëriñu, doomu département bi duñ ci jëriñu, doomu région bi duñ ci jëriñu. Usine boobu dana liggéey chocolat, dana liggéey beurre. Ah, bu nawet jotee moom su soxlaa kii te moo am ay partenaires yu dëgër, mën nañoo financer baykat yi, ñu dem jëndi seen gerte béy ko. Bu béy lii jotee ñu ñëw jaay ko. Dégg nga, muy nous dans nous di leen di lancer aussi suñ xur wi. Bu ñu demee ba Yàlla def mu pare, ndox mi amuñu doole génnee ko muy dem fañ bëgg mu dem. Nañu état dimbale si loolu pour que ndox mi mën a yegg fa mu mën a yegg, fa mu war a yegg. Lii nga xam ne ñu ngi koy bay di ko jëlee ji si yeneen dëkk, muy mbayum noor mii, ñu mën koo bay si suñ dëkk bii. Loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg nag Koungheul, département Koungheul am autonomie boppam, te loolu buñ ko bëggee ñoom danañu ko defal. Loolu rek la ñuy ñaan, di féliciter ñëpp, di sant ñëpp.
Ñu wax ci waa commission régulation secteur énergie, ñoom nag di amal campagne boo xamante ne ni nag ca Kaolack la ñu ko tàmbalee. Loolu nag moom mooy xamle ni nag léegi kuréel gi yematul rek ci wàllu électricité, yokk nañ dooleem ba nga xamante ne ni tawee ko na jëm ci wàllu hydrocarbure ak yeneen secteurs yi nga xam ni moo laal ci énergie yëpp. Loolu nag ci plan stratégique, maanaam ni ñu nar a liggéeyee 2025 ba 2029, moom la ñuy wër di ko xamle. Ibrahima Niane mooy président CRSE, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Jamono suy dox aussi dafa apport, dafa laaj ñu indi ay réformes, ay changement secteur yëpp. Loolu moo amené état du Sénégal mu indi benn changement sur régulation. Mu ne régulation dootul remati seulement électricité, dañ si boole hydrocarbure, mooy essence, gasoil, gaz butane et cetera. Ñu boole aussi aval intermédiaire gazier, mooy gaz bu ñu utiliser, nan lan ko mën a réguler ba population bi gis si boppam. Loolu moo tax ñu élargir domaine de compétence commission régulation. Ñu indi ay changement aussi si doxalin bi. Aussi dañ gis ni aspect Sensibilisation am na solo parce que régulation, même su dee dafa technique aussi, am na rôle bu muy jouer bu important pour protéger consommateur, mooy droit et intérêt des consommateurs. Ñu ne nag pour que consommateur xam lu ñuy liggéey, lan lañ ko mën a apporter, il faut que ñu def campagne de communication. Loolu moo tax ñu ñëw fii Kaolack, mooy suñu, je crois, septième région ou sixième région bi nga xam ni dinañ fi ñëw. Aujourd'hui dañuy def benn atelier, rencontrer autorités administratives yi, autorités locales yi. Suba ñu def benn caravane. Caravane bi nag dañuy sillonner artères yi ak yenn points stratégiques bi nga xam ne dinañ fa daje, sensibiliser leen, expliquer leen lan mooy régulation, expliquer leen lan mooy commission de régulation, surtout ñaax leen su dee dañoo am ay plainte wala réclamation ñun bugg a def ci benn opérateur, mën na nekk Senelec, mën na nekk ki nga xam ne day jaay essence wala gasoil wala gaz butane, ñu wax ko nan lay jaar ba ñu taxawu ko, trouver solution ci problème.
Wii ci biir xibaar yi ak ci bëcc gànnaaru réew mi, foofee nag fitna ji jóg jëm ci jigéen ñi ak gone yu jigéen yi doon loo xamante ne ni lu ñu fay faral di nemmeeku la, ba tax direction de la femme ci projet boo xam ne moom la tuddee Naataange tàmbali nag benn atelier boo xam ni renforcement de compétence, maanaam ci la ñuy gën a jàngale ñi nga xam ne ñoo ci yëngu di acteurs yi lañ ko jagleel, muy ci wàllu sécurité, ci wàllu santé, ba ci wàllu justice ak communication. Ci wàllu wi nag dañ ci déglu commissaire divisionnaire classe exceptionnelle boo xam ne dafa à la traité nag, moom moo wax ca ndaje ma. Codé Camara, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
État du Sénégal dafa yàgg taxaw ci lii et particulièrement par le biais du ministère de la Famille, de la Solidarité, de l'Action sociale. Projet yi mu am moom ministère boobu bari na. Tey fii mooy projet Kaaraange bi nga xam ne moom ak ONU Femmes ak Canada ñoo ko bokk di ko mettre en œuvre tey fii ci Tamba ak Kédougou. Dañu gis ne chiffres yi dafa jéggi dayoo. Lu ñu gis li nga xam ne chaque jour loo xam ne sax feeñul, lu ñu nëbbu, parce que des fois dañ koy noppee ci biir famille yi, ci région yi la gën a kii. Moo tax ñu bëgg leen sensibiliser, former acteurs yi, former communauté bi de base pour que lii bu ñu ko gisee ñu mun ko dénoncer, parce que lii yëpp dañu bëgg ndax jigéen mooy actrice de développement. Jigéen bu fekkee ne dañ ko violenté du mën a participer au développement économique et social. Donc lii dañu koy def pour non seulement la santé de la femme, mais aussi santé de la reproduction et aussi pour que la femme participe au développement économique et social de son pays. Et donc ñooñu bu ñu subiree des violences à tous les niveaux nag, parce que bari na psychologique, moral, verbal, institutionnel, surtout institutionnel. Ñu bëgg nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi ak ñi nga xam ne ñii ñoo yor le secteur développement social, développement communautaire dans les régions, pour que ñu mën a jàppalante main dans la main pour ñu mën a trouver solution, def ay recommandations yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo ñëw fii tey ñu leen di former, bu ñu delloo danañ ko mën a restituer fi ñu jógee sur la base muy la famille. Donc loolu yëpp dañu bëgg trouver solution boo xam ne bii pour que ñëpp mun a combattre mu mun a dëñ.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak maanaam jongal jigéen. Loolu nag des na ci ay barab yu bari ci région bu Sédhiou, te nag jëf la joo xamante ne ni dañ koy xeex. Organisation communautaire de base bi nga xam ne mooy Save Our Fakando, loolu nag ni nag moom am na benn projet boo xamante ne nii ci Simbandi Branso ak Senoba ak Goudiabia, foofu yëpp nag bëgg na daal mu wàññeeku fa bu baax a baax. Ñu xam leen ni nag ñoom ci seen gis-gis ak seen i xayma, résultat yi wane na 100 boo jël 47 ñoom mosuñu woon a xam ne am na loi boo xamante ne nii da koy aaye. Am na ci ñoo xamante ne nii sax nag ñoom def nañ leen ko ba noppi ba projet bi di leen taxaw. Ñu fekk ca diwaan ba Bakary Konté.
Ndaje bi nag nekkoon na ndaje présentation étude bi ñu doon amal ci xarpal jigéen ñi fii ci région bu Sédhiou, te projet bu ñuy woowee Sunooñi ñaakaca, maanaam nañu waxtaanee xarfal jigéen ñi. OCB Save Our Fankanto daat koy porté. Kumba Aw mooy chargé de projet bi.
Lu ma gën a neex ci projet bi mooy xale jigéen ñi sa survivre ñoo xamante ne dund nañ mutilation génitale féminine, ñoom ñoo taxaw projet bi. Te activité yu bëri lu ci mel ni cercle de parole, dialogue communautaire yi, rajo yi ak podcast yi, xale jigéen ñi taxaw nañ ñu de trop, ñoo xamante ni dañoo wonal nañu ni lii dund nañ ko, mais bëgguñu mu doon seen luy continuer luy law, dañoo bëgg mu yem fii.
Prise en charge psychologique moo nekk première étape boo xamante ne moom la ñu war a franchir. Loolu nag ku ko xamle di Maymuna Diop, nekk psychologue conseiller ci KOSP bu Sédhiou.
Gis nañ ne xale jigéen ñi, projet bi avant muy ñëw Nañ problème pour mën a wax ci biir nit ñi wala wax public, te accompagnement psychosocial bi nee naa moom moo war a jiitu balaa ngay jàngat nit ki, balaa nga koy jàngal, balaa nga koy former. Nit ki dafa war a am lu ñuy wax force mentale.
Étude yi ñu amal ci ñetti gox yi, ñu ne nag 47% ci population yi ñoom xamuñu ni am na benn loi boo xamante ne des tere xarafal jigéen ñi. Bakary Diassi mooy directeur régional jeunesse sport fii ci diwaanu Sédhiou, bëgg nag partenaires yi daal di jàppale xale yi.
Partenaires yi ñu ngi leen di woo pour ñu mun a jàppale xale yi bu baax a baax, parce que liggéey bu ñu nekk di def liggéey bu am solo la. Boo gisee ni depuis 99 ba léegi nit ñaa ngi ci xeex bi, état bi jël na ay dispositions, waaye ba léegi boo demee ci yeneen gox yi ba léegi nit ñaa ngi ci di def li ñuy wax xarafal jigéen ñi.
Acteurs yi fekkee rencontre restitution bi, ñoom nag ñi rafetlu bu baax engagement ak liggéey boo xamante ne OCB CFR Fankanto amal na ko ci liggéey bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleek France, favori bu mag bi ci Coupe du monde bi mujj daanu.
Espagne moo ko génnee comme ni nga ko tàmm di defee saa yu tase ak France ci compétition bu mag. Tey ji nag Makumba, Kylian Mbappé, Olise, Dembélé ak ñeneen ñi ñëpp kenn xàmmeewu leen ci bile demi-finale, ndaxte nag Espagne moo dominé ci dominé yëpp, door ko 2-0. Oyarzabal ak Pedro Porro ñoo daal di kon dugal. La Roja kon dem ca final, war a kon xaar diggante Angleterre bu Lionel Messi, diggante Argentine bu Lionel Messi ak Angleterre bu Jude Bellingham, ñu war a daje suba ngir xool kan la ci am kon ci final boobee.
Ñu wéy ak football local, ASFA di daje ak Dakar FC, final national 1.
Suba nag lay koy footballé fale ca stade Léopold Sédar Senghor ci bu 19h jotee. Militaire yi nag di waa ASFA dina laale ak Dakar FC. Ñaari équipe yëpp nag daal dinañu yéeg ca Ligue 2. Ci wet côté homme de tenue yi, ñoom nee nañu pare nañ ngir rek daal di kon gagné seen match bu mujj ci saison bi. Buñ ci déggul déggee nag commandant Famara Diédhiou, Famara Bodian, nekk responsable ci AFSA, nekk entraîneur ba kon nee na mu ngi woo supporters yi ak dirigeants yëpp ngir rek ñu ñëw pousse équipe bi ñu gagné kon li nga xamante ni moom mooy bile final. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Moustapha Fall.
Équipe bu mag mag a mag mag la ñu war a dajal, muy Dakar FC. Daanaka mën naa wax sax mooy favori ci final bi. Mais du tee ñun lu ci war aussi ñu ngi koy def bu baax a baax pour que aussi bu ñu duggee ci terrain bi ñëpp xam ni ASFA place bu mu occupé nii vraiment mérité na ko.
2 fan des ci final bi, ñu bëggoon xam. État d'esprit équipe bi.
Mooy égale ko nu mu gën a rafetee, ñu gagné final bi et puis ñu fete ko comme nu mu ko waree daal, incha Allah.
Ku wax ASFA wax mobilisation. ASFA moom ci xumbel ak mobilisation. Ñu bëggoon xam fan ngeen toll ci wàllum mobilisation bi.
Waaw, loolu moom duñ ci jóg de. Mobilisation bi moom, bon, tey rek ñu ngi ci doon wax. Donc bu soobee Yàlla, mercredi stade bi daal, lu ci war ci supporter incha Allah dinañ ko indi, dinañ ñëw soutenir équipe bi, jàppale ko et puis mu jeexal championnat bi ci beauté incha Allah.
Sama laaj mu mujj, ban appel ngay lancé dirigeants yi, supporters yi ak sympathisants yi pour ñu ñëw pousser équipe bu ASFA mu jël ndam li?
Xanaa di wax ñëpp ñu ñëw rek, équipe bi soxla na ko, ndax boo xoolee saison bi guddoon na trop te métti woon na trop trop trop, mais ginnaaw muñ nañ loolu yëpp ba ñu ñëw ba egsi fii, di wax daal na si ñëpp gën a jàppaat et puis ñu eggali championnat bi si jàmm et puis ci fair play, ndax fair play moom kuy wax sport rek fair play moo ci topp.
Kumba.
Ñu wéy ak athlétisme, Sali Sarr moom fi mu ne nii moo raw Afrique.
Moom nag mooy triple sauteuse Sénégal di Sali Sarr, kon moo ngi woy di bind taarixam ci wàllum athlétisme ci national ak international, ndaxte nag boo xoolee ci réewu Afrique yëpp moom la ñu placé première ci catégorie am. Bara Thiam nekk vice président bu njëkk kon ci Fédération sénégalaise d'athlétisme nee na mu ngi kontaan bu baax a baax ci performance yi nga xamante ni moom Sali Sarr mu ngi koy def ci wàllum athlétisme. Mu ne nag li nu mel victoire la ci athlétisme sénégalais. Ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Parce que mi ngi def ay jéego yu mag. Donc bu ngeen xoolee la triple sauteuse Sali Sarr, mi ngi continuer di briller sur le plan international, ginnaaw bi mu briller sur le plan africain mais aussi sur le plan national.
Donc tey boo xoolee mooy tête de pont athlétisme sénégalais, parce que performance yi muy def yu mucc ayib la. Bu ngeen fàttali ko, championnat d'Afrique yi amoon Douala en 2024 te mu nekkoon fa champion d'Afrique, jël médaille d'or bi, mais aussi réaliser benn saut bu 14 mètres 06. Donc di wane gën a confirmer xarañteem ci épreuve bi muy def. Mais aussi Accra mu ñëw aussi jëlaat médaille d'or bi, donc nekk double champion d'Afrique ak 14 mètres 79. Donc loolu day wane ne moom marge de progression bi mu nekk, boo xoolee ci 54 pays yi nga xam ne mooy composé Afrique, tey moom moo ci jiitu. Donc loolu du lu ndaw. Donc loolu aussi day wane ne moom c'est une pépite mondiale boo xam ne tey buñ ko jàppalee dina mën a continuer di def performance yu gën a mucc ayib yi. Boo xoolee sax ren ci 2026 bi daf cee tegale ay performance yu bari, lu ci not daal di battre record personnel am sept fois. Donc mooy wane ne kii ci entraînement yi mu nekk yu baax la. Donc dafa nekk jeune boo xam ne daal tey day servir de locomotive, di inspirer aussi xale yu bëri yi nga xam ne ñi ngi ci athlétisme bi di yëngatu, nekk ci région yi. Je pense que daal fi mu toll nii bu ak jàppale la laaj pour mu mën ñoo indil médaille mondiale wala médaille olympique.
Makumba Bey, Bara Thiam di fàttali ne suba Angleterre dina laale ak Argentine ci bu 19h jotee. Mu nekk nag ñaareelu demi-finale. Espagne door sànq nii rek léegi kon France 2 bal ci dara. Pedro Porro ak Oyarzabal ñoo daal di kon dugal but espagnol yi. Kon Espagne dina laale soit Angleterre wala Argentine, Makumba Bey.
Jërëjëf Omar ci xabaaru tàggat yaram yi.
Daleen ak jàmm. Nataalub Macky Sall ak Karim Wade moo ni fang ci mboolem site d'information yi nu gonto. Moom mi fi nekkoon njiitu réewum Sénégal daje ak ki nekkoon ministre bu bari woon lool doole ci nguuru président Abdoulaye Wade di Karim Meïssa Wade ca Doha. Ndaje moo xam ne si nag mi ngi jëm ci tukki nemmeeku yi nga xam ni njiitu réew mi fi nekkoon mi ngi koy amal jëm ci la mu mébét di yootu, mu di nekk secrétaire général bu mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies. Ci boobule waxtu sax IGFM ne njiitu réewum Sénégal di président Diomaye Faye war faa dem ngir nag jaale ji émir bu Qatar di Cheikh Tamim Ben Hamad Al Thani gannaaw faatu waay juróom wu góor di Cheikh Ahmad Ben Khalifa Al Thani. IGFM yokku ci ne président Macky Sall dina ñëw ajuma bi nu dëgmal fii nii ci réewum Sénégal. Moom ci boppam moo ko xamle ci page Facebook am. Njiitu réew mi fi nekkoon nag ne lépp mi ngi jëm ci li muy yootu ba tey di nekk secrétaire général mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies. Njiitu réew mi fi nekk di président Diomaye Faye dina ko dalal ci waxtaan, waaye Macky Sall nee na bu noppee rek day daal di wàññeekuwaat ndax nag agenda bu diis. Mu leeral ne dina fi dellu si ci yeneen i jamono ci tukki boo xam ne militant yi képp la koy jagleel. Sene News moom gontu dinu xibaar leneen, mu di ab waxambaane bu toll ci 25 at, ñu fekk ko mu takk buum ci garab daal di sandamtalu ba ñàkk bakkanam. Lii moo ngi xewee ci dëkk bu ñuy wax Jéeri Gaye. Ba fii nag takk der yi daal di nañ ci ubbee ab l'enquête. Askan wa yeewoo ca commune bu Boxol nekk ci njàqare. Seneweb ne accident bu metti itam moo am ca diggante Louga ak Daara ci fay tollook dëkk bi la di Kër Ibra. Xale bu jigéen boo xam ne si ab oto moo ko mbëkk mu ñàkk bakkanam, waral ba askan wa mer ba futtu génn baare yoon wa ngir nag ñaawlu vitesse yi nga xam ni moom la oto yi di rombe foofee. Ca diwaanu Thiès, Le Soleil digital foofee la gontu. La mu fa gis moo di ne dëkk bu lëndëm lool, fekk ne ñi ngi woon ci digg ngoon gi. Li ko waraloon nag moo di ay càllmeer yu ànd ak asamaan wu xiinoon, tax ba vidéo bi ak ay photo daal di fes lool ci biir xarala yu yees yi, mu di Facebook, YouTube ba ci TikTok. Sénégal, gannaaw la ji gi ñu def démb, président Fédération sénégalaise de football amal janloog taskatu xibaar yi, mu jur lool coow. Capitaine gaynde yi bind ci Instagram ne ndax lii jarati na ko ba sax ñu leen di jébaane ci àdduna bi. Ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram moom ne fédération bi bu mu déggaat mu wax ci lu ni mel. Yu sport ne mondial ba, Espagne dóor na France 2 bal ci dara ba noppi qualifié final, toog di xaar diggante Angleterre ak Argentine kan la cay dajeel. Fi mbokk yi la ni yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen.